Bismillah mbokk yi, ginnaaw programme bu am solo buñ leen tegal ñun waa groupe Tamratul Iftar, lépp ngir wàccaayu 18 safar, ñu namu caa jël pàcc bu yaatu di juróom-ñetteelu fan ci weeru safar, jagleel ko bindkat yi ci wàllu woy, ñu nama joyal seen xalima jëmee ci Xaadimu Rasul, ci wooteem ci diine l'islam ak ci tarixam bi di yoonu murid, rawatina jàngalay Cheikh Ahmed Bamba. Ca yooyale bindkat, Cheikh Fall Almadani nara joyal xalimaam ci Cheikh Ahmed Bamba, jaarale ko ci làkku arab. Dinañ ci ànd ba tey Cheikh Mbacke Lo, moom mi nara joyal xalimaam ci Cheikh Ahmed Bamba, mu namu ko jaarale ci kàllaam ak wolof. Ba tey mbokk yi, juróom-ñetti fan ci weeru safar, dinañ ci ànd ak sunu saayir bi di wuyoo ci tuuru Moustapha Guèye, moom mi nara joyal xalimaam, na mu ko jaarale ci kàllaam ak français. Ba tey mbokk yi, ci sunu umsiya shi'riya bii nu jagleel Xaadimu Rasul, dinañ ci ànd ak sunu bindkat bi di wuyoo ci tuuru Cheikhouna Fall, moom mi nar a addu jëmale ci kàllaam ak wolof. Dinañ ci ànd ba tey ak sunu saayir bi di wuyoo ci tuuru Mohamed Diop, moom mi nar a kañ sëñ bu mag bi, jaarale ko ci kàllaam ak wolof. Juróom-ñetti fan mbokk yi ci weeru safar, fii ci groupe Tamratul Iftar, dinañ ci ànd ak maam Cheikh Lo, moom mi nar a joyal xalimaam jaarale ko ci kàllaam ak arab. Serigne Bàcc Masamba Faye dina fa ànd ak ñun, nar a bind ci sëñ bu mag bi, jaarale ko ci kàllaam ak arab. Dinañ fa ànd ba tey ak sunu saayir bi di wuyoo ci turu Seexuna Cam, moom mi nar a bind jaarale ko ci kàllaam ak wolof. Ñu nar fa ànd ba tey ak Serigne Fallou Bamba Dia, moom mi nar a joyal xalimaam, na mu ko jaarale ci kàllaam ak wolof. Juróom-ñetti fan mbokk yi ci weeru safar, fii ci groupe Tamratul Iftar, bindkat ya dinañ ci ànd ak Sayda Bintu Wax bi Jóob, moom mi nar a joyal xalimaam jaarale ko ci kàllaam ak arab. Dinañ fa ànd ba tey mbokk yi ak firxatu sababu zaman, ñoom ñi nar a tàgg Xaadimu Rasul jaarale ko ci kàllaam ak wolof. Bi le programme nag mbokk yi, juróom-ñetti fan ci weeru safar lay doon fii ci groupe Tamratul Iftar. Ngeen na mu ko am ba tey ci seen YouTube bi di Tamra TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.